Ay ci oustaz.
Jërë ngeen jëf.
Ñu door ak L'Observateur, oustaz. Voilà, mi nga ko Mao Observateur mu ñëw ñun ci xëtam mu njëkk ci magistrat yi nga xamante ne ji wàcc nañu ba jekk, boole seen doole, booloo ngir xeex ak avocat yi. Yéen kay bi nañu kii di maître Mame Adama Gueye, kaddu yi mu yëkkati woon jëm ci lu aju ci magistrat yeeg li mu ne daal wàllu guerre corruption dafa am ci seen biir, loolee moo ci jur coow ba fi mu nekk nii. Observateur nañu am na benn plainte boo xamante ne ji Union des magistrats du Sénégal ñoo ko gàll ci ndoddal maître Mame Adama Gueye. Procureur général it, journal bi nañu saisir na gendarme yu section recherche ngir ñu enquête ci yëf yi. Démb moom maître Mame Adama Gueye, Observateur nañu mooy bis bi ñu ko convoqué woon, ñi ngi ko joxoon convocation bi le 12 novembre ngir mu waroon a wuy ji démb, waaye dafa tegal gendarme yi 16, maanaam ci gàttal faux bond la leen def, jaaru fa. Yéenekaay bi xëy ak ñun ci kàddu yu bawoo ci kii di Maguette Diop, moom mooy président Union des magistrats du Sénégal. Mu ne kii di maître Mame Adama Gueye jot na mu xam ne yaa war a wax, yaa ñu saf, waru ta tax kenn di wax loo xamul, maanaam ay waxam na ko yemale. Enquête dikk ak ñun ci lu aju ci xeex bi am ci diggante magistrat yi ak ñi nga xamante ne ñoo di avocat yi. Lim ci gis moom enquête mi ngi nii, guerre froide la. Yéenekaay bi nañu moo am seen digg, tension am na fa. Ba tey journal bi tegal ñu ci ne ak lu mën di xew, coow li du neex a lijjanti, ndax magistrat yi fi ñu jàpp, jàpp nañ ne ñoom ñoo nekk ci dëgg. Avocat yi ànd ak maître Mame Adama Gueye, li ñu wax mooy maître Mame Adama Gueye deful dara lu dul fekk lu am mu daal di ciy wax. Direct Info moom it xëy na wax ci moom i mbir, mais moom lii la ci gis moo di président Macky Sall moo war a jug wax ci moom la ñëpp di xaar ngir mu lijjanti coow li am ci diggante magistrat yi ak avocat yi, ndax moom mooy njiitu réew mi, waaye bu weesoo loolee moom mooy président Conseil supérieur de la magistrature. Yéenekaay bi nañu li ñëpp yi séntu moo di président jug ànd ak ministre de la Justice am ñu lijjanti coow li. Coow li ñu fi doon jaaba jonge fan yi yëpp jëm ci voile intégral, di xeetu muuraay yooyu ba ne malac te ñu ko doon tere ci réew mi. Sud Quotidien nañu njiitu réew mi Macky Sall mi génnee dogalub tere ko wéetul ca loole, ndax ay àndandoom mu di waa Benno Bokk Yaakaar ànd nañu ci, te it ñoo ngi ko cee jàppale. La Tribune ne ko yemu rek ci jàppale ko, dañ cee teg gën koo dojji, gën koo dooleel moom président Macky Sall, ndax daal démb ba ñuy janoog taskatu xabaar yi, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar mu di Mamadou Ndoye ak compagnie, li ñuy wax moo di li xew ci yeneen réew yi di bawoo ci jihadiste yi, Sénégal muccagu ci. Kon yoon la ci képp ku nekk ci réewum Sénégal nga jàppale président Macky Sall ci xeex bi nga xam ne mi ngi koy xeex. Le Quotidien mel ne ku naan ñun ndax moom sax soxla na ku ko jàppale, ndax ma nga ca waar wa lan moo am. Yéen kaay bi nañu jàpp leen ti 13 milliards la ñu teg ci taabal ji ngir fitnaal ak xupp ñi nga xam ne ñoo di jihadiste yi, ba daal képp koo xamante ne ji da ngay bokk Boko Haram nga dem bokkee ji ko feneen fu bokkul fii ci Sénégal. Grand Place ñëw ci moom i leen mbir mu di janoo bi nga xamante ne ji gars yi doon nañ ko séq ak taskatu xabaar yi démb di waa Benno Bokk Yaakaar. Li ñu wax mooy Macky Sall ak li muy liggéey ci réewum Sénégal tuute gut, maanaam gonga daal lay dégg ci li nga xamante ne ji moo di liggéey bi. Waaye Observateur xëy nañu leeralal leneen loo xamante ne ji mi ngi ne ca suufa suuf, boo ko bëggee gis Abdoul Aziz, mu di lu aju ci li nga xamante ne ji moom mooy mbirum njaal mi nga xamante ne ji kon doon nañ ko jox président, maanaam président Macky Sall sàkku na wala boog bëggoon na koo jox lenn ci ay ujaaj yoo xamante ne ji dañoo faatu woon ca buxante ba woon ca mun na seen njaboot gi nekk fii ci Ndakaaru. Yéenekaay bi nañu démb kii di Omar Gueye moom la yónni ci njaboot yooyu, waaye am na ca njaboot goo xamante ne ji moom 2 millions yi Macky Sall yi dafa tas kër ga, ne daanaka Omar Gueye ma koy yóbbu ba mu leen wanee ginnaaw la kurpañ tàkk, ñu nekk di dëmmante ci seen biir ba daal yëf yi ñaaw lool. Mooy njabootuk Maam Fatim Mbeng ca fi nga xamante ne ji moo di ca Gueule Tapée. Walfadjri xëy dikk ak ñun ci meneen mbir mu di kujje politique gi nga xamante ne ji dem nañu ci Union européenne yàq fa deru président Macky Sall. Délégation bopp Union européenne ñoo ko yebal fii ci Sénégal. Lañ fa doon wax daal ne Macky Sall ak ni mu yoree réew mi bari na lu ci jaarul ci yoon, bokk na ci liberté yu ñu leen di xañ, démocratie bu dellu gannaaw ca ñoom nañu ko waxee. Ñu wax ci leneen, Abdoul Aziz Mbaye mi ngi ci La Tribune, ci xët mu njëkk ma la nekk. Yéenekaay bi mel ne ku naan ñu président Macky Sall mi xeex wàllu terrorisme na xam ne terroristes yi ñi ngi ci biir néegi sëy yi, ndax nee na am na ay xeetu cuuraay yu génn bees, Boko Haram la tudd, Bataclan wala explosé.
Jërëjëf Mamadou Mohamed, jërëjëf ci loolu.